Voilà, chers amis internautes, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax saa su ne ñu ko baaxoo di ànd ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci sunuy entretien yi ñu am ak yéen, rawatina nag actualité bi ñuy faral di waxtaanee saa su ne. Tey nag nu ñëw seet si koo xamante ni bu ñu leen ko wanee ngeen jàkkaarloo ak moom, dootuñu leen ko présenté ci réew mi di Sénégal, muy Père Khadim Samb, le grand communicateur traditionnel, vécu lu bare ci li nga xamante ni mooy réew mi ak régime yi nga xamante ni jot nañ fi jaar. Lu ñëw seet si tey, fas yéene ànd ak moom waxtaan. Père, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi ñuy teewlu ci Sénégal 7.
Jërëjëf Madiaw, noo ngi lay nuyu yow ak sa caméraman bi nga àndal, di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di ko tuubal, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant sunu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di balu réew mi yépp ak di bal ñépp ak di ñaan Yàlla sunu Borom mi nga xam ni moo nu bind te bi muy bind kenn dimbalewu ko. Réew mii di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla sunu Borom dolli jàmm.
Amiin.
Yàlla na fi Yàlla dolli déggoo, Yàlla na fi Yàlla dolli bennoo, Yàlla na fi Yàlla sunu Borom dolli wér gu ànd ak sutura.
Amiin.
Di nuyu ñi nga xam ni ñooy seetaan Sénégal 7 ci biir réew mi ak bitim réew, di ndokkeel suma candidat muy le président Macky Sall ci takku wàllu bi nga xam ni moom la jiite woon. Di ñaan Yàlla sunu Borom mi nga xam ni mooy maye ndam te may ñu ci ndam lu rëy li mu nu may, Yàlla na ko Yàlla sunu Borom fay. Ndax Madiaw, ndam du gañe, ndam mooy ñi nga xam ni ñoo seq géew bi di ko di wut, kenn ku ne la ci sa wërsëg, Yàlla sunu Borom jox la ko ba pare, jàmm am, ñëpp xëy liggéey. Kon ni mu amee woon ci élection présidentielle yi, amaat ci législatif yi, Yàlla na wéyee noonu ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf Père Khadim Samb ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ni def nga ko. Daanaka fi nga daanele foofu lu ñuy tàmbalee ci laaj yi, muy li nga xamante ni jóge nañ ci lu yàggul, muy élection législative yi nga xamante ni élection yi amoon solo la. Réew mi doon jug di tabb ñi nga xamante ne leen tànn ngir ñu teewal nu ca pencum ndaw réew mi. Mu mel ni nag mu doon nag examen boo xamante ni moom laa ko mën tuddee, doon na nekk ci opposition bi ak parti pouvoir. Sénégalais yu bare jàpp ni xëy na parti au pouvoir, ndaw ña leen faloon ba nu am 54 % dañu leen weddi. Opposition bi ñu bare jàpp ni cohabitation day am assemblée, waaye gis nga rek finalement ni nga xamante ni moom la mujj demee. Ñu bare jàpp ni l'opposition dafa échoué ci kanamu pouvoir. Ndax noonu nga ko jàppee?
Non, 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 échoué wu. Ñuy wax loolu xamuñu lan mooy politique. Bi àddina sosoo ba léegi, parti au pouvoir, même su amee 5 at mbaa mu am 4 at, première élection législative am nii lay demee. Waxuma élection yoo xam ni pouvoir bi 7 weer la am. Ñuy wax loolu xamuñu lan mooy politique. Loolu du échoué.
Ah, yéen, est-ce que xamoon ngeen loolu, père? Ñu bëre yéen, est-ce que loolu ngeen doon campagne?
Mais bien sûr, lamb boo ci jëmee danga naa maay gañe ba bañ lay gañe. Jàmbaar du wuuti naa dañu may gañe, jàmbaar du wuuti naa dañu may dàq. Dama la wax ne la su opposition amul pouvoir, kenn du ko xam. Opposition mooy tax pouvoir am njariñ, opposition mooy tax pouvoir liggéey. 2012 bi président Macky Sall gagné réew mi, raz-de-marée la def après député yi, te toog na 5 at wala mu toog 4 at.
Raz-de-marée mooy?
Raz-de-marée mooy raafal lépp, am majorité assemblée nationale.
Contexte yi ñoo bokk nga jàpp.
Même chose la, même suba bu beneen régime yéegee toog, première législative am da koy gagné. Parce que soo xoolee tey li nga xam ni gis naa ko mu dugg Sénégal yàgg na nag, doo ko tudde ñàkk jom, doo ko tudde matadi, doo ko tudde gore di amaluma ko tur.
Mooy lan?
Mooy transhumance. Ma di ci féliciter président Diomaye, parce que ñoom dañu ni soxlawuñu ku leen fekk si, woowuñu kenn. Te loolu li koy dëggal, may nuyu le président Ousmane Sonko, di ko ndokkeel, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom Ngañaay li nga xam ne largement la ko am, mu jik ko, jik Sénégal, jik gouvernement am. Xam nga, man dama bëgg nit koo xam ne ànduma ak ñoom, mais dama bëgg nit koo xam ne waxi samedi ak waxi dimanche am day déggoo. Dafa waxoon ne ñoom soxlawuñu benn kenn ku transhumé fekk si leen, ku ñëw yaa xam, mais woowuñu la. Ma di ko topp ba mu ñëw suñu département, muy département wu Mbacké.
Moom Sonko.
Waaw, ci sama arrondissement la doon, ci fi mu doon mitine ci département Mbacké, diggante Kayel ak Mbacké la doon mitine. Fi mu doon mitine ak sama dëkk fi ma nekk, sama commune Dendey Guy bi nga xam ni falaa watee, falaa liggéeyee. May félicité commune Dendey Guy gi, di leen ñaanal Yàlla sunu borom fay leen ci liggéey bu rafet bi nga xam ni depuis 2012 19 ba léegi ñu ngi ànd ak man di ko liggéey, muy nekk ay résultats yu positif. Maa ngi ciy félicité suma commune, di leen wax ne tey laa gën a jàpp, tey laa gën a takkaat sumay dàll derrière le président Macky Sall. Mais keroog bi nga xamante ni ñëw na, dafa fekk ma jógee Kayel di jëm Mbàkke, tolloo ak muy jël parole, ndax 16 communes yi nga xam ne ñoo nekk ci arrondissement Kayel wala ci département bi, 16 communes yi nekk ci département Mbacké, defe naa ñaar ñoo ci transhumé wul dem te woowu leen. Dañoo am kenn benn kilifa bu ñu jaar boo xam ni dafa tiit, ndax dañ ko épinglé woon, mu ragal ñu audité ko, mu sàkku nit ku ko dimbale ba kooku woo président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko woowul benn transhumant.
Ah bon?
Non, woowu leen.
Kooku kan la, père? Ku ñu épinglé?
Non, duma la ko wax. Bi Yàlla dogalee ma tolloog meeting bi, ma taxaw, ma déglu président Ousmane Sonko, transhumance yi nekk ci département Mbacké, arrondissement Kayel yépp yéeg ci kaw, ñu teg leen ca ginnaaw. Le maire de Mbacké dañu ko yuuxoo yuux yoo xam ne daray àddina jaru ko. Gis nga bi président Ousmane Sonko jëlee, daf ni woowuñu benn maire pour mu transhumer ñëw ci ñun. Kenn nittiloo, maa ngi dégg ku dikk yaa ñëw, mais woowuñu kenn. Képp koo xam lii bi mu ko waxee, dama ko ñaanal ni meeting bi Yàlla na jeex ci jàmm ba mu delluwaat Dakar ak jàmm, ndax dama kontaan ci moom. Ànduma ak ñoom, watee lu ma leen, duma ànd ak ñoom, waaye sénégalais laa. Tey jii ci biir gouvernement Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am ci laa nekk, ndax ñooy suma président di suma premier ministre. Kon la maam Abdou noonu nañu ñaan gaal gi mucc, su gaal gi muccee ëmb bi mucc. Loolu tax may ñaanal le gouvernement Sénégal actuel, Yàlla suñu borom musal leen. Mais en tout cas président Ousmane Sonko, loolu mu wax ci département Mbacké, maa ngi ko ciy félicité. Mooy woowuñu benn maire te 16, 14 maires yëpp yëg ci kaw toog, ñu sànni leen ca ginnaaw, boole ko di leen yooxoo naa leen buggunu leen. Ba pare président Ousmane Sonko répété la mu waxan. Loolu waxan na ko avant muy doon premier ministre, waxan na ko avant ñu jël nguur gi. Bi mu jëlee nguur gi waxan na ko, répété na ko bi nga xamante ni bii.
Donc daal weddi nga ñi nga xamante ne dañuy faral di wax ni waxu démbam ak waxu teyam du dëppoo quoi.
Non, loolu man.
Am na ñu koy wax.
Xam nga, man nit ki li ma jàpp ci moom ak li ma fekkee rek laay wax.
Dëgg la.
Ndax man du toujours ma déglu ko. Ndax aw ma jotu bugg a topp lu waay wax ma di ko déglu, ndax sama maam daf ne mbott yi jooyandoo cim nawet, ku leen topp sa tool booy. Te Sénégal politique dañ ko bëgg a def métier, te politique du métier.
D'accord, père Khadim Samb, danañ des ba léegi ci politique. Mu mel ni sénégalais yi tamit ñu bëri jàpp ni retraite nag am na ci ñi nga xamante ne ay ténor la ñu woon ci wàllu politique, ba ci cité ñu ci mel ne Amadou Ba, daal di jël ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall, ba yóbbu sax ñi nga xamante ni ay ñoom Barth, jàpp ni système bi ñu doon wax changé na, changé na, te chaque su ne sénégalais yi di leen woon preuve. Ndax jàpp nga ni ñi nga xamante ne ñoo fi demoon ci intercoalition, muy Takku Wallu wala tamit muy Sàmm Sa Kàddu, ñoom ñëpp résultat bi ñu am war na leen ni dañu war retraité ci politique? Ndax loo jàpp la?
Non, xam nga, bu fekkee ni tey Pastef dafa jóg moom dong ne day campagne, amul benn opposition bu génn, ñi Sénégal ñëpp toog, loolu noo koy tuddee? Tontu ma. Bu fekkee journaliste nga, investigation nga xam ne xam nga réew mi, xam lan mooy politique. Dama la ne léegi su fekkee ni opposition amul Sénégal, président Ousmane Sonko jóg di wër Sénégal, lu muy wax?
Loolu, père, mënul nekk.
Non, écoutez, da nga tontu sa bopp. Kon bi àddina sosoo ba léegi, politique mënta ñàkk opposition ak maas. Làmb du ak maas dabante la. Amul benn génération bu mën a yem. Ñii dañuy dikk, ñii dab si leen.
Képp koo xam ne war ngaa jeexal, yaa koy xamal sa bopp ne war ngaa jeexal nga dem. Président Moustapha Niasse dem na, Baye Abdoulaye Wade dem na, Baye Abdou Diouf dem na, Baye Valdiodio Ndiaye anamu, Baye diw, Baye diw, Baye diw, du jeex. Ñii ngay wax muy Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ak keneen ak keneen ak Amadou Ba, expérience dafa am solo, dafa baax. D'ailleurs Amadou Ba expérience am wone na ne ak li mu liggéey ak ab yaram, parce que watee lu ma ko ànduma ak moom te ku ko xam laa. Ñi mu àndal boo ci génnee jabaram amul kenn ku ma gën a xam Amadou Ba. Moom mi ngi may dégg, xam na fa ma jaar ak moom, xam na la ñu séq depuis 30 at ci ginnaaw. Kon xam na ne xam naa ko, te li ma wax bu ko bu jàppee télévision bi seetaan ko dana ne Khadim Samb wax na dëgg, jabaram dana ne wax na dëgg, rakkam bi ñuy wax bébé dana ne Khadim wax na dëgg. Mais yaram ak xam-xamam ak am programme moo tax mu am li mu am ci ay député. Parce que yaakaar naa ni élection yi ñu anticipé législative, nguur gi gouvernement bu amul 6 weer ñu am li ñu am, c'est normal. Ah oui, parce que bala mu doon nekk miracle dañu fiy toog 4 at, 5 at door a dem élection.
D'accord, ñëpp génn félicité ki nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko ak parti Pastef. Déggunu Macky Sall benn yoon bu mu félicité. Lan la quoi? Lan nga jàpp moo tax mënul jël téléphone am wala mu bind tweeté daal di félicité majorité bi nga xamante ni parti Pastef am na ko?
Loolu duma ci wax parce que xam nga Ousmane Sonko ak Macky Sall ak Diomaye lañ séq, yow doo ko xam, sa moroom du ko xam, man duma ko wax ndax Sonko du ko wax, Diomaye du ko wax.
Mais père, félicité moom amul Seq.
Non. Écoutez fils, félicité, félicité, loolu duma ci wax ndax xam nga yéen da ngeen di wax te du ngeen laaj. Da nga bind sa kayit indi, mais wóoru la yow ne Macky Sall jëlul téléphone woo président, woo le premier ministre ne ko félicitation, wóoru la.
Waa tweeté laa wax. Ñu bëri dañu bind.
Waxuma pourquoi muy bind, mën na jël téléphone am ni ñëpp woo ko. Est-ce que woowu ko téléphone? Ndax man ngaa waat ni président Macky Sall woowul président Ousmane Sonko?
Man moo tax ma lay laaj, père.
De bu ma laaj, yow yaa war a gëstu parce que man nekkuma ci état, jigewuma état, bokkuma ci ñoom. Man béykat laa ak sàmm, ànd ak sama ancien président pour jàppale ko. Nit buy wax day wax lu mu xam. Journaliste yi dama bëgg ngeen di dem sur le lieu di ko topp ba mu sës, ndax bu fekkan ne président Ousmane Sonko dafa xam ne président Macky Sall woowuma téléphone félicité ma, boo waxee ma tontu la. Waaye bi ma la laajee mënoo wax bind. Pourquoi muy bind jël téléphone?
Dama ne dañ ko déggul fenn.
Dama la ne dama Mënoo ko dégg parce que président Macky Sall homme d'état la, du jël téléphone am di féliciter le candidat président Ousmane Sonko, di ko féliciter di la ko wax mbaa sa morom di ko wax, du ko def.
Félicité, gis nañ leen.
Bind di bind loolu chef d'état moo koy def ci digganteem ak moroomam chef d'état am. Mais ñaari candidat bu jëlee téléphone am féliciter ko. Keroog bi nga xamante ni bii moom ci boppam Diomaye gagné na président Sall, président Sall dafa jël téléphone am woo ko féliciter ko. Man wóor na ma ni président Macky Sall sportif am ak grandeur am, parce que président Sall dafa Sénégal daf ko amee njukkal, ginnaawam dafa sedd, bàyyiwu fi musiba, bàyyiwu fi ay néew, bàyyiwu fi ay cadavre, bàyyiwu fi oto yuñ lakk, bàyyiwu fi kër yuñ taal, bàyyiwu fi université ñu lakk, bàyyiwu fi dara lu yàqu. Ginnaawam dafa sedd guy lam tooru Sall ngaar yi di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Mais bu dama bëgg bu ngeen di wax ngeen wax lu ngeen xam. Wóoru la ndax président Sall jël na téléphone am woo le candidat premier ministre Ousmane Sonko ni ko félicitation sama rakk. Loolu wóoru la. Comme wóoru la te mënoo koo waat ndax Sonko du la ko wax, président Sall du la ko wax, directeur de cabinet du la ko wax, chef de cabinet du leen ko wax. Da ngeen def leen a war a jaral ngeen di dem ba ministère ba ngeen laaj, wër, gëstu, xool, mais bàyyi leen site internet ak seen téléphone yi.
D'accord père, est-ce que yaa ngi des chaque jour ci sa position bi nga xamante ni da nga ko yàgg jël, muy tant que Macky Sall mi ngi des di doon candidat wala boog di jiite benn parti, da ngay wéy di ànd ak moom? Fi mu toll nii jotul nag.
Feek mi ngi politique ci àddina, dootuma ànd ak ku Yàlla bind kuy def politique ci àddina.
Père, lii déggoon nañ ko fi ay communicateurs yu ko fi wax de.
Mais du man, ndax yow, ndax man bokk naa communicateur yi ngay wax dara, ndax bokk nañ jëfin, ndax bokk nañ melokaan, Ndax bokk nañ comportement, ndax bokk nañ doxalin, ndax bokk nañ famille, ndax bokk nañ fu ñu juddoo, ndax bokk nañ fu ñu nekkoon, ndax bokk nañu ay doom, ndax sunuy baay bokk na ak seeni baay, ndax samay ndey bokk na ak seeni ndey. Man wax naa la ne la, moi je suis communicateur historien. Man kër buur laa juddoo, fa la sama maam juddoo, fa la sama baay juddoo. Man li demeel doon bañ, teeñ di ko bañ, buur Jolof, buur ba Jolof di ko bañ, buur Siin Kumba Ndoofeen di ko bañ, moom la samay maam doon bañ. Man awma maam mu daa tëdd ci kër di nekk buur ba mu xare ji ba ñëw, nga dawal saw fas ànd ak moom, yor sa gafaka, lu buur di liggéey nga lekk ca. Man lu buur ma sa yëngal, sama maam dugal na ci loxoom balaa loxo buur a génn. Danaa ci jox ay firnde. Idrissa Seck toll na jamono joo xam ne ji ku dut man du taxaw ci ginnaawam. Maa ànd ak moom ci xal yi, ànd ak moom ci sawara yi, ànd ak moom ci kaw fas yi, ànd ak moom ci gaali looco yi, ànd ak moom ci wate yi, ba nguur gi dellusiwaat ci loxoom 2012. Man doonuma menn maam ci àddina. Ñun xam nga lu ñu doon. Dee tan yi lekk la. Soo ñëwoon Làmbaay mbaa nga ñëw Kajoor, dama lay wax ne la guy yi tan yi lekk, sama maam yi ci guy yi lañ doon tàgg. Ñun duñu ay njiin banko, duñu géwéli gafaka, duñu séddale ndabi laax, duñu ànd ki jigéen di ŋàbbi saak, duñu taasu, duñu ar watam, duñu per bu xar. Ñun dameel day jóg, buur jóg, ñu ànd ak moom. Man ku ma àndal ci àddina, loo dugal sa loxo balaas bala moo génn sama loxo fekk ko ca, loolu laa doon.
D'accord, Père Khadim.
Bokkuma ak ñi ngay wax, du ma ñoom, duñu man. Te dama bëgg nga dellu ginnaaw, xool fa nga leen di gis, ndax danga ma fa gis. Xool ndax fa ngay gis seeni jabar ak seeni doom, da nga fa gis sama jabar mbaa sama doom.
D'accord, Père Khadim. Jëmmi Ousmane Sonko, soo ko doon xool ci Sénégal, wàccuwaay bi ak preuve am yi muy wane waat ci diggu Sénégal, lan la lay jox ak foo koy askanale, loo koy wax?
Li ma koy wax mooy dogal Yàlla. Yàlla sunu boroom mooy bind jaam bu mu bind, am na lu mu def ci yow. Alaaji Abdou Aziz, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, dafa ne far bu nu par parloo moo bon. Maa ngi koy féliciter solennellement, di ko ñaanal Yàlla, assemblée bi Yàlla nekk assemblée bu jig Sénégal, jig waa Sénégal. Lenn rek laa koy dolli bu ma ko ñaanalee ba pare. Na xam ni moom mooy chef de gouvernement, moo yilif ñëpp à part président Diomaye. Sénégal yëpp mooy seen baay.
Nangu nga ñi naan mën na doon président assemblée, jóge primature? Am na sénégalais yu koy wax, ndax du nekk président assemblée.
Su fekkoon ni damaa bokkoon ci ñu koy xelal, day dem assemblée, génn primature.
Ndax lan?
Non, loolu lu xóot la. Primature damaa ànd ak ay nit ba tàyyi dugg fa.
Père, premier ministre, jëwrinu jëwrin yi.
Dama la ne premier ministre, assemblée ko ëpp doole. Premier ministre bu présidence tukkee du yor signature bi, président assemblée moo yor signature bi. Waaw, foofu rek ngay teg sa baaraam, nu continuer nekk ci leneen, nga bañ a perdre sa temps foofu. Premier ministre bu président tukkee yorul signature am, président assemblée yor signature bi. Su voyagé moo koy remplacer, su tukkee moo koy remplacer, su feebaree moo koy remplacer, bu chef d'état bu ay ainsi de suite, ainsi de suite.
Lu tax nga jàpp ni war na fa mën a nekk, mu jógee primature, nga koy xelal? May nu ci tuuti rek.
Non, li tax ma di ko xelal daal mooy bokkuma ci kaam, duma ko xelal, xamuma ko. Man Sonko, man Joomaay laa xam. Waaw, Joomaay laa xeexal 5 at. Joomaay moom xam na ma, man it xam naa ko. Mais président Ousmane Sonko seen laa am ci moom. Waaw, mas naa ko jox loxo benn yoon kër Sëñ Muntaxa, ndax boobu dama ànd ak suma xarit Cheikh Kanté, ñu siyaare ji président Ousmane Sonko egsi fa. Mais bi mu ñëwee mu toog te gisul Cheikh. Maa jóg ne ko: "Monsieur le président Ousmane Sonko, na nga def?" Mu ne: "Ah, grand Khadim." Ma ne ko: "Sa mag a ngi nii toog." Mu ni ñokket fa mu toogoon, jóg ñëw nuyu Cheikh Kanté, nuyu ñu fi nekkoon ñëpp. Xam nga loolu acte bu rafet la. À part loolu amul leneen lu ñu xam ci moom. Waaye daal dem assemblée moo gën mu toog primature.
Moo gën mu toog primature, d'accord, Père Khadim Samb.
Moo gën ci moom, moo gën ci réew mi, moo gën ci Diomaye.
Ah Père, yaa ngi ciy dolli yeneen de.
Dama moo gën ci moom, moo gën ci réew mi, moo gën ci Diomaye.
moo gën ci moom,
Foofu nag du ma ko passé ak yow ci chapitre boobu.
Ah Père, yow tamit bu fekkente nag may ñamal lu neex ba pare.
Chapitre boobu du ma may la, chapitre boobu du ma ko passé ak yow.
Maa la wax.
Bàyyi di ma defal ay point d'interrogation, père.
Non, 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 fo nañ dugg ci beneen.
Père, dafa mel ne am na loo xam lu nu xamul wala boog nga am loo.
Ah non, mais Fii li ma xam mënoo ko xam yow tamit.
loo gis.
Moom sax li ma xam xamu ko.
Ousmane Sonko.
Ah oui, ku la mag ëpp lay sagar yow tamit. Primature boobu mu toog, maa ko ubbi. Premier ministre ba fa njëkk a dugg ci àddina, maa jëli bagage am dugal ko fa, muy Idrissa Seck. Damaa yàgg ci njaw li.
Te ko yàgg, te ko yàgg ci njaw li.
Dama ne foofu mu nekk. Foofu mu nekk, maa ko ubbi man Khadim Samb ak président Idriss Seck noo ko ubbi foofu. Premier ministère mosu faa nekk, building administratif la PM doon nekk. Mais Idrissa moo ko jëlee building administratif indi ko foofu, nga xam ni saa bu la président soxlaa da ngay jóg rek jéggi dugg.
D'accord, opposition bi nga xamante ni ñoo fi nekk actuel, nga mën leen woowee ay jeunes, muy waa Sàmm Sa Kàddu, coalition bi ñu defoon gis nga ko, muy Anta Babacar, di Pape Djibril, di Bougane ak ki nga xamante ni mooy Barthélemy. Boo leen doon xelal tey, loo leen xelal? Ndax politique mi ngi seen kanam, ndax dañuy doon coalition boo xamante ni day wéy nuy ànd wala dañuy tas? Loo leen xelal boo leen di wax?
Di leen féliciter ndax sama doom da caa nekk.
Muy kan?
Muy Anta. Anta sama doom la, moom xam na ne baayam laa, papaam xam na ne baayam laa, yaayam xam na ne baayam laa, Sénégal xam nañ ne baayam laa. Di leen ndokkeel, di leen féliciter ci courage bi ñu am. Xam nga am réew soo ca nekkaa da nga war a marquer sa empreinte ci jëf. Am réew soo ca nekkee da nga war a marquer sa empreinte ci jëf. Moo tax coalition boobu maa ngi koy féliciter, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla nañu gën a liggéey. Politique nag jinne la, kanam gi mu lay woon samedi du la ko woon dimanche.
Moom politique.
Waaw, jinne la, kanam gi mu lay woon dimanche du la ko woon, gi mu lay woon samedi du la ko woon dimanche. Faa la ma ko waxan, faa la ma waxan ni ma politique day wor. Moo tax maa ngi leen di encourager, di leen ndokkeel, di leen féliciter, ndax am réew boo fa nekkee war koo moom. Ndax Anta Babacar 1549 fekk na réew mi maamam doon bummi ci Bawol. 1549 du léegi, fekk na maamam di yilife. Anta Babacar ay maamam ci diggante Kajoor ak Bawol ñoo jëkk a créé gouvernement à 1549 après la bataille de Danki. Ci la ñu créé premier ministre, créé chef du président assemblée, créé ministre de la défense, ministre de la culture, ministre, ainsi de suite, ainsi de suite. Soo dikkantee làmbaay gi nu bokk dëkk maak moom ak baayam, fenn fu ci nekk dama yoon ne la fii ministère sàngam fii la doon nekk. Kon kooku réew moo xam ni sa maam moom na ko depuis 1549, fetal jeex, xeex jeex, xam-xam des ak xaalis ak wata ak programme, nga doon jigéen ne maay première jigéen bi bokk ci xele bu am 40 ans posé candidat dem élection présidentielle, dellu siwaat bokk ci législative yi, doon député war a dem assemblée nationale. Kooku marqué na empreinte am. Réew doo fa nekk ni yàcc yàccaaral, da nga war a def loo xam ni bu ëllëgee say sët ak say sëtaat ne ci jamono sàngam sama maam def na nangam. Cheikh Anta Diop kañ la fi jóge woon? Feek àddina yi dox turam dootu raaf ci kaw suuf. Ana Baye Madia Diop, ana Amadou Makhtar Mbow, ana Mamadou Dia, ana Valdiodio Ndiaye, ana Ibrahima Sarr, et tant d'autres, et tant d'autres, et tant d'autres. Ana Alaaji Ahmed Diène, ana Alioune Diagne Mbor, ana Abdoulaye Fofana, ana Alioune Diack, Lamine Diack, ah, ana Mbaye Jacques Diop, ana Kora Fall, ana Alaaji Assane Seck, ana Doudou Diatta, ana Émile Badiane, ana Demba Diop, ana Lamine Koura Gueye, et tant d'autres, et tant d'autres. Moo tax maa ngi leen di encourager. Lenn rek a des ci ñoom, ñu jekkalaat seen taxawaay ak seeni parole.
Ñoom waa Sàmm Sa Kàddu.
Ñépp, muy pouvoir de l'opposition, nañ defar seeni parole. Ndax dafa am loo xam ni ndax olof dafay wax ni ku xuloo xuus boo juboo da ngay tefesoo, te wax dañ koy wodd ndax ëllëg. Waaw, Wax dañ koy war ndax ëllëg. Am réew boo fa nekkee te war koo jiite mbaa nga mën koo jiite, da ngay wax loo xam ne bu ëllëgee buñ ko dellu si waatee doo am kersa. Soo xoolee ñii doon xas Ousmane, président Ousmane Sonko, di xas Diomaye, wàññi ko waat tey daw topp ci ñoom te néguñu leen. Kenn ku ci nekk dangaa daw ba mu yàgg nga ne ah damaa juum. Xanaa xamoo ne gars yi transhumé dem te amul lu ñu yàqul Ousmane Sonko. Mais moo tax nga xam ne Sénégal dafa bari naa fekk lu tax waar yi duñ ko génnewaat. Kenn ku ne la nga wax ne Ousmane Sonko nañ ko génne.
Ah, gars yi ñu ngi génne, am na ñu leen di génneel ay VAR.
Non, non.
Booy Pastef yi ñu ngi leen di génneel seen i VAR.
Wo dama la ne ñi doon xas président Ousmane Sonko di xas Diomaye 2 at ci ginnaaw, bu ñu wàññi ko waatee tey bëgg koo tilimal, dañoo tiit ak def tooxi doon a ragal ñu teg leen loxo rek. Waaye noon ngembal noon du tekki ngembam, da ko yolomal rek. C'est dommage malheureusement.
Père Khadim, ndax mi ngi xaar élection locale yi nu jëm? Gis nga nga participer ci bële passé, mu demee ni mu demee, ndax da ngay bokkaat bi yoon ngir laaj li nga xamante ne mooy mairie sa dëkk ga nga dëkk ga nga fekk baax?
Ren dama kontaan ci élection campagne bi ma def. Def naa karawaan 10 fan, def meeting de clôture.
Ca dëkk ba.
Ci dëkk ba. Bi ma ko defee, président Macky Sall sagal ma. Man feek président Macky Sall gi def politique, feek mi ngi def politique moom ci boppam, ndax commune ba foofa fa laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màgge, te su ma sañan li baax Sénégal lépp dem fa. Su ma sañan.
Allez-y, nga xoolaale équipe bi.
Waaw, dama ne su ma sañan li baax Sénégal lépp dem sama commune. Waaye nit déggoo li ma wax, dama la ne dëkk boobu nga xam ni fa laa xëye woon 1970, dama lay bëgg a woon dara rek.
Te dëgg-dëgg rafetlu naa lool lool taxawaay te nga itam exemple ci jeunesse bi ak ci population bi yëpp. Maa ngi nuyu nag jigéenu Dendé yi.
Dëkk boobu mooy dëkkab Serigne Mandoumbe Mbacke mi nga xam ni Bi maam Serigne Touba dee tabax jumaa yi Njaareem, Sëñ Mandoumbe jëkk a joxe 100 000, moo ko mujj a joxe ba jumaa ji àgg.
Dendey, waaw.
Dugub ji Serigne Touba Xaadimu Rasuul daan jëfandikoo moo ak njabootam, Sëñ Mandoumbe ko daan béy ak Sëñ Moodu Xabbaan taawam ba. Mujj gi dugub ji amatuñu fa ñu ko def, ñu def sàqam ciment Daaru Xudóos di ko fa sotti.
Dëkk ba.
Waaw, fu ci dëkk boobu laa juddoo, fa laa màgg. Su ma sañoon dëkk boobu de capital bi dañ koy jël yóbbu ko Déndé, ndax bëgg gu ma ko bëgg. Dëkk boobu moo defar produit bu mel ni man. Loolu tax ma fonk ko. Tey laa gën a feddali sama laxasaay ci ginnaaw président Macky Sall. Tey laa bëgg a feddali sama jom ci ginnaaw président Macky Sall. Tey laa bëgg a feddali sama kóllëre ci ginnaaw président Macky Sall. Feek mi ngi politique ci àddina, moom laay àndal, moom laay topp. Lu baax nag laay waxal ñépp, waaye président Sall laa àndal.
D'accord, donc daal mën nañu xaar Père Khadim Samb Dendey.
Xam nga foofu dafa am benn point de introduction.
Mooy lan?
Xam nga maire bii nga xam ni moo fa nekk tey te transhumé dem. Élection maire yi génn maa ko gagné.
Bo maire père boo ko gagné woon da nga fay toog.
Non, xam nga malheureusement journaliste yi, c'est dommage. Xam naa ni journalisme peut-être am ngeen diplôme bi, mais déontologie dafa am solo. Xam nga maire yi gagné ko taxul nga toog fa, parce que bi ma ko gagné, bi may dem élection maire, dama ber sama liste bopp gagné ko. Ñu xeex ba ay pal tàkk, ñu bëgg a sàcc, ma bloqué mairie bi, yóbbu leen cour d'appel Thiès, ñu bloqué mairie bi 3 weer tegul tànkam ci commune bi. Maa dëkk ci commune, moom dëkkul ci commune bi. Sama kër ak commune bi 15 mètres la, moo këram ak commune bi 3 kilomètres la wala 4 kilomètres wala 5. Këram ak commune bi war na mat 9 kilomètres wala 10. Kooku président Macky Sall noon ma sa maire commune parti socialiste la bokk te Benno Bokk Yaakaar bugguma dara yàqu ci. Te yow da nga maa jige, damaa bëgg nga bàyyi, nga retirer sa plainte, bàyyi mu dem, yow nga féeteeg man.
Ma ne ko bàyyi naa. Mu woonu fii ci présidence, woo département Mbacké, woo arrondissement Kayel, woo sama commune. Maire bi toog, ma toog, mu ne ana maire commune Dendey Guy gi? Mu ne ko maa ngi, mu ne ko ñëwul, mu ñëw, ñu joxante loxo, mu ne ko baal la. Fii ci palais bi lañ defante loolu. Kooku moo génn tey bàyyi président Macky. Ci nguuru Macky Sall la nekkee maire ñaari yoon.
Moom maire bi.
Maire bi moo babbi ku bërki démb dem, waaye xam na ne dem taxutu yóbbu ña nga àndalal.
D'accord.
Ndax Sénégal ñu ngi bëgg a miir ci ñu ngi bëgg a miir ci ni nit ñi duñu ay xar, ay nit lañ yu am maanaa, yu fa xam seen bopp. Ba bu subaa nga ànd ak kii ndax sa intérêt, bu ginnaaw subaa nga ànd ak kii ndax sa intérêt. Parce que 98% maire yi daw yëpp, xamul tax ñu daw. Ragal ku leen audité.
Reddition des comptes.
Loolu la, parce que da ngay xam ni maire yi, dëkk boo xam ni maire bi du am recette 100 francs par jour, ñu jox ko 100 million pendant 12 ans, at mu nañ jox la 80 millions wala 60 millions te defoo ci dara. Buñ la ko laajee ba da nga leeral. Looloo tax ñu bàbbi ko dem. Maa ngi félicité président Ousmane Sonko solennellement. Li ma koy félicité du affaire campagne, du affaire politique. Principe bi mu am ni képp ku daw ñëw làqu ci ñoom ndax bañ ku la audité, du tee ñu audité la.
D'accord, Père Khadim Samb, leer na. Dañuy tëjee sunu waxtaan ci Modou Lo ak Siteu. Combat bi daanaka dimanche la. Nga gisaat Siteu, gisaat beneen Siteu bu taxaw ci wàllu préparation, waaye ci wàllu mystique, waaye doole, waaye njoolaay ba Siteu mu màgg ci diggante bi. Père, Modou Lo nga gis ko, gisaat beneen Modou Lo ci wàllu entraînement. Am na ñu naan doole ji mu indil Ama Baldé, indil ko Boy Niang, bu ko raw la indil ki nga xamante ni mooy Siteu. Waaye tamit ni mu amee sérénité ci boppam, gëm ni rek couronne la boo xamante ni joxeegu ko léegi. Ñaari combat yi, ñaari bëre yu daal, Père, bàyyi naa ko sa loxo, loo ma leen di wax.
Waaw, xanaa di ñaanal ñaari mbër yi, Yàlla may leen wér. Def ko ci seen njaboot ak seeni famille ak seeni waajur, def ko nag ci biir Sénégal gépp. Réew mi am jàmm faw nag ju ànd ak wér ak sutura. Ñoom ñaar ñu ñëw ci jàmm, benn tolof tolof bañ a am, làmb ji bañ a damm. Egg am beauté. Waaye ñoom ñaar, kenn ku ci nekk liggéey nga. Modou Lo liggéey na lu tax roi des arènes des ci moom, Siteu liggéey na lu tax roi des arènes dem ci moom. Làmb nag, Fall def ma wax ni ma du ak maas dabante la, ku ci yàgg ku la man fekk la ci. Waaye Modou Lo day bukki timis, ku ko dàq ci sa gétt bu nelaw day dellusiwaat. Te Modou Lo magewu leen mag guñ ko war a ëppee doole benn façon doole bi. Xam nga ay tofo nit ak tofoom benn lañu. Mag ak 2 at, 3 at, 4 at ci góor du dara. Mais ñoom ñaar daal, li ma xam mooy man maa ngi leen di féliciter ba pare kontaan ci ñoom, parce que man dama liggéey ci làmb ba retraité ci làmb, arbitré, tëgg ay làmb, créer ay promoteur, lu ne ma def ko ci làmb ba Yàlla dogal ma nekk ci fonctionnaire de l'État ba retraité. Kon marketing bi nga xam ni moom la Modou Lo ak Siteu def, vraiment ma ñoom ay mbër yu sonorité, yu am sonorité ci seen image lañu. Parce que am na mbër yoo xam dañu iñaan ci seen image, promoteur bu leen tëggee dañu bëgg promoteur bi perte, mais Siteu ak Modou Lo bokkuñu ci. Ñi gën a sonorité ci seen image, Balla Gaye 2 ci la bokk, Eumeu Sène ci la bokk, Ama Baldé ci la bokk, Modou Lo ci la bokk, Siteu ci la bokk. Parce que xoolal Siteu moom Modou Lo fi ñu yóbbu làmb ja, fañ ko yóbbu tey. Làmb ji dañ ko yóbbu ba mu dem au sommet te bëre amagul.
Malgré nag yi xew ci diggante bi, muy élection eeg yëpp nga xamante ni xawoon na ko nëbb tuuti, mais rek ñoom am na benn kii bu nu def ci làmb gi ba mu jaay boppam.
Xam nga Siteu, wax naa leen ne danaay dégg ñu naa lu tax Modou Lo di bëreeg Siteu, ma ne leen ñu koy wax. Malheureusement wa yàgg naa wax dafa am ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu noppi, am ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu wax. Làmb su fekkee da nga ciy wut bës, doo wax ngir Yàlla. Boo ci dee wut promoteur bi may la xaalis, doo ci wax ngir Yàlla. Soo ci dee wut mbër mi dem nga dem këram mu may la xaalis, doo ci wax ngir Yàlla. Moo tax am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg a yàq làmb ji ci ay wax.
Ak ay détails yoo xam ni waru ci am.
Bien sûr.
Siteu dafa jëf lu tax mu war a bëri roi des arènes ci fànn yépp. Soo ma ko laajee, ma wax la ko.
Mooy lan?
Daf ko jëf ci ay combat yu mu am. Jëf ko ci fulla, jëf ko ci njàmbaar, jëf ko ci fayda, ba pare jëf ko ci code de popularité. Siteu dafa jëf lu tax mu war a bëre roi des arènes, mais su ko jëfutoon, Modou Lo du bëree moom roi des arènes. Ndax Modou Lo ku am fulla la, ku am fayda la, ku jàmbaare la, ku xam li muy def la. Tabaarkàlla, sama xaali xëy na. Ñaareel bi mooy Modou Lo dafa jël mbattu si delloo ko ci ndaali.
Mooy?
Ousmane Ngom dafa mayen Manga rawaas, Mayoro Fall dafa may Manga rawaas, Boy Bambara dafa may Manga rawaas, et tant d'autres, et tant d'autres. Moustapha Guèye dafa may Balla Gaye deux rawaas, dafa may Lac de Guiers rawaas, dafa may Balla Beye deux rawaas, et tant d'autres, et tant d'autres. Loolu moo tax Modou Lo ñëw may ay rakkam rawaas. Nga gis xereñ gim ci wone ak njàmbaar gim ci wone ak fit gim ci wone, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne dañu ni mënta rëcc ci Ama Baldé, rëcc ci Boy Niang. Mu dikk ni leen ku say morom jari bay boo jërul njay bay njëgu bay nga. Làmb la joo xam ni.
Père, kan moo ci gën a taxaw ci gàllaaj?
Loolu alxames laa koy seet ëllëg.
Jeudi.
Waaw, suba incha Allah.
Ah.
Waaw, bu soobu Yàlla, ndax tey àllarba la.
Père, Siteu moo njëkk def nii may wax ak yow. Modou Lo mi ngi ci stade bi nekk Parcelle di def open press am. Démb ca Dionewar la Siteu dem ngir rek fu mu fonk teg combat bi, dem defe fa open press am, jéggi ndox.
Waaw, loolu kontaan naa ci. Man làmb lu ci mbërëm làmb def tem rafet lu koy taaral, sama xol da ciy sedd. Ndax bu tën làmb du ma nekk fonctionnaire. Loolu Siteu def, buur bu dee xare yàgg naa dem gemboo ci ay bokkam ñu waajal ko. Ndax soo dikkee ci buntu kër buur Sine Coumba Ndoffène ci Jaxaaw foofu, nga xam ne aw xeere fi nekk, ñu tudde ko siraat, jogoy ñi laana ko fa teg. Bi muy xare ak Amari Ngoone la Kumba Jaari lañ fa teg xeer wi. Xeer woowu da nga ciy teg sa tànk, say bokk wër la, say géwél wër la, tëgg junjung ji, say jaam wër la, maabo yi làkk, xalmbaan yi tëgg, ñu tëgg caaca gin ak wong ba mel ni génn guddi. Sa ndey jël layu bi teg ci feri képp yi bees ko, xool la ba séenatu la, mooy la demal te ñëw. Kon Siteu bu demee Jonwaar jéggi ndox mi waaje ji fa, sama waa ji daanan waaje ji daananu dem Faajut.
Mooy kan?
Kooku mooy dallinkoor.
Mooy kan?
Manga numéro 2. Kookoo tax mbër balaa mbër safati ci man dara. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kooku soo àndee ak moom ci làmb ba làmbam jeex, mbër dootu la saf. Boo gisee sax Balla Gaye 2, damay wax ne Balla Gaye Manga war na doon papaam. Manga combat revanche bu ñu mës a bëri ci àddina, Fadiouth lañ ko préparé. Waaye bu ñu dikkee rek loxo dem gémmiñ te du ànd ak cere, du ànd ak ceeb.
Père, Modou dafa war a xeex wala dafa war a déglu Siteu?
Ah non, bés bi Modou da koy bàyyi Siteu.
Yan ko ko.
Waaw. Ku bëgg a jël bëri bi jël duma yi, man nga am coono ci làmb ji.
Mooy làmb ji.
Waaw, doo jël bëri bi jël duma yi, da nga koy séddoo. Bés bu réyee da nga koy séddoo ak sa adversaire. Da ngay jël lii bàyyee ko li ci des. Waaye bëgg a duma daan faal ne dafa ëpp. Duma ba pare daan dafa ëpp. Parce que ci 2 minutes yu jëkk yi wala 4 minutes yi, bu ñu xeexee, ku ci sànni ku mu rëcc sa moroom këf la, mën na am bala ngaa xalaat am lu la bett. Moo tax làmb ji Siteu moo jóg ne damay bëgg a jëli li ma moom. Modou ni ko lii nga ne yaa ko moom ñëwagul ci yow, maa ko moom ndax maa ko yor, maa ngi ko téye, duma la ko jox. Su fekkee dama nekk ci làng ak Modou, dama ko naa dégg loolu.
Moom Modou.
Waaw.
Siteu boo ko doon digal ni ko demal.
Bu arbitre soufflé na mel ni njaar ndéem.
Moom Siteu.
Maa la wax loolu.
Père Modou, nga jàpp ni kuwam yooyu muy sànni, boo doxee jëm ci moom, bu la ko sànnee du yàq sa làmb?
Non, loolu moom Yàllaa xam, mais dama la ne bu la ko sànnee du yàq sa làmb. Booy séentu li ci ginnaaw tuy doo tiire. Booy wax ni su ma tiiree tuy ji ndax naa ko dégg wala doo ko dégg, doo tiire.
Bien sûr.
Dama la ne danga ma laaj may la Moodu, su fekkee dama toog ci làngam, dama ko naa bàyyil si te bés bi yen ko ko. Yaa yor lu ñëpp bëgg, Yàlla tombale ci te mu di ko jël si ne mu ne na moo ko moom, dafay jël si moom, nee ko kaay jël. Siteu su fekkee ni dama nekk ci làngam, dama ko naa bu arbitre suuf lee ràccal say tànk ba mu soree fëx ngeen tampoo. Waaw, loo am jël. Mbër day am foofu bu fa tolloo conseil yu bari yàq làmbam la.
Dëgg la.
Moytul lii, bàyyi lii, defal lii. Yaas mujj na 52 combats lañ ko gemb, musuñu ko 54 combats Manga numéro 2 musuñu koo dóor mu daanu, mus ta dem ardo. Mujj na amatul. Xam nga lu ñuy def? Fu ñu dem di ñaandu dañ naa buñ ko jàpp. Yaas mooy mbër muy wax ne bu leen téye loxo, bu leen téye bët, bu leen gëlëmal, bu leen def dara, bu ñu ma jàpp man rek.
Ah.
Barke Muhammadu Rasulullah, koo koy taxara mbombaan, koo koy langa buri.
Mbërëgo.
Ah, moo tax combat bi combat bu neex la. May féliciter Mansour Ba.
Le promoteur.
Di ko ñaanal Yàlla, ndax xele la boo xam ni mën naa sori ci làmb ji, ndax kenn rek la ma jox papaam Serigne Modou Niang. Silence la def rek di def li muy def. Di féliciter nag sama féete Alburax Production, man foofu laa féete. Baye Ndiaye ak Aziz. Waaw, ñooñu man fa laa féete. Maa ngi leen di féliciter ci combat yi ñu tëgg. Am na combat bu ñuy waajal boo xam ne bii nag, Yàlla na ko Yàlla sottal ak jàmm.
Dinañ ci ñëw.
Waaw.
Mi ngi noonu père, xam nga Sa Touba?
Noo xaw ma ko.
Dañu wax ni dafa dem Jonwaar, sëriñu Modou Lo la. Open press bu adversaire Modou Lo di organiser dina ca dem te doo ko gis. Dem na Jonwaar ba photo boppam fa Siteu defee open press ba. Loolu père, gàllaaj la wala fit la wala lan la?
Loolu nag xam nga comme xaw ma Sa Touba, mënuma ci wax vraiment, je le connais même pas. Buñ daje woon du ma ko xam.
Moom Sa Touba.
Waaw, Yàlla xam na ne buñ daje woon du ma ko xam. Xaw ma ko, xaw ma ko, musuma dégg, musu man xamuma ko. Xam naa ni moom it xëy na mën na ma xam sur le plan audiovisuel, mais xamuma, donc munuma ci wax parce que xamuma ko.
Loolu ndax gàllaaj mën na ko dugg ci barab boo xamante ni ña la fay gis du bare, wala ka nga ànd rek moo lay gis? Ndax nee na lu muy gaw la loo xamante ni yow mi mu ànd rek yaa koy gis, mais mbooloo mi kenn du ko gis.
Waaw, gàllaaj googu am na, kooku deru muus wu ñuul lañ koy defee. Ak sagaru silmaxa bu ñu foree ci sën. Waaw, am na, mais nag am na, mais loolu nga man kooku moom wax dëgg Yàlla xaw ma dem na Yàlla open presse dara xaw ma ko ci, mais loolu moom am na. Mais ndax xam nañ fa mu am. Xam nga soo xoolee tey Majaw sëriñ buy dem ci télévision yi di wax ni mana maay def lii, maa def lii. Xam naa sax man conseil wu ma leen. Yàlla dogal na aw ma ci kenn ku ma xam ci ñi nga gis ci télévision yi ñu toog. Kenn daal laa seetaan ba fan ko, muy Selbe Ndoom. Selbe dama ko fan. Waaw, yebal naa sax sama benn grand ni ko man dama bëgg a takk Selbe. Xam nga Selbe dama ko fan wax dëgg Yàlla. Photographe bi mag ci photographe yi, nu mu tuddati waay, xaritam la, moom laay tooñ, goro sax la may wooyee. Goro la may wooyee ndeysaan. Mais à part Selbe, wax dëgg Yàlla xele yi ma gis ci kii bi xaw ma leen. En tout cas tey itam nag noonu la. Xam nga nangam mënta am kenn du ko wax. Nit du wax ni sunu bopp a ngi métti, da nga naa sama bopp a ngi métti. Loolu mooy njub, mooy ngor.
Jërëjëf Père Khadim Samb. Bég nañu bu baax ci disponibilité bi. L'entretien tire à sa fin. Dañu lay bàyyi nga tàggatoo.
Jërëjëf Madiaw, yow ak sa caméraman bi, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla na leen Yàlla musal ci ayu micro.
Amiin.
Waaye technique bi, xam-xam bi ma lay jox, soo ko defee di nga am différence ak taskati xabaar yi. Xam nga Baye Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, dafa wax ni Taskatu xabaar métier Seydina Jibril la yor, mooy jële xibaar fii yóbbu fee. Kooku mooy journaliste mag bi ji Seydina Jibril. Mais journaliste dafa war a départ fii. Bi mu nee danaa dem Dionewar, yow sa patron daf la war a jox oto, jox la xaalis, nga dem Dionewar avant 2 jours tëdd ci buntu géej gi di xaar. Mais liggéeyu leen.
Di xaar Sa Touba.
Absolument, mais liggéeyu leen. Bu fekkoon ni ñun bi ñu nekk, man daanaa départ fii dem Gambie pour 5 minutes, 5 minutes élément RTS ak may dégg. Def naa benn émission ci drapeau Sénégal bi suma xarit tëggoon, tudde ko président Baro ak président Sall. Ambassadeur ba fa nekkan Sénégal, ma dem jël ko, ñu def émission làmb ju rëy, Gambie di toj. Signature contrat bi rek dañ jaayan billet yi. Nu ñëw maa ngi moom, ñu ngi demoon vendredi, ñëw samedi, bët set samedi ñu monté éléments yi ba ñëw ci ambassadeur bi fi liñ ko jëloon yàqu. Ma dikkaat, ñu def hors d'émission, ma ànd ak caméraman bi. Samedi à 14 heures ma départ fii Sénégal dem duggi Gambie. Bët set dimanche ma ñëw ci ambassadeur bi, nuyoonteeg moom, ni ko yére bi nga soloon ak fañ toogoon ci stade ba nga may dimbale ñu dem, nga toogaat fa nga toogoon ak siège ba nga toogoon ci stade, ma jël la pour 5 minute. Li ma liggéey dafa yàqu. Dafa bind chapitre ci man. Ma ne ko nag man du ma journaliste, man animateur laa, mais historien laa. 5 minutes laa moo ma yóbbu Gambie aller retour. Ma ñëw dimanche, ma monté émission bi lundi, ma teg ko, àddina bépp di woote. Il faut bu fekkee ne ay journaliste yu qualifié, yu xam lan mooy journalisme. Bi mu nee danaa dem Dionewar, normalement 3 jours war ngaa dem tëdd ci géej gi, ngay tëdd li wër Dionewar, yor sa caméra. Normalement sax bu fekkee ne pour bëgg nit ñi xam. En même temps ngeen joxe information bu leer, dafa jaadu woon nga ànd ak trois personnes Sénégal 7, jox leen xaalis, ngeen dem Dionewar ci île yi, fu ngeen jàpp ni gaal dana fa teer, kenn toog fa yor portable am pour bu ñëwee mu filmer ko. Mais newoon na dana dem Touba, gis nañ ko fa mu filmer boppam. Loolu du actualité li ngeen di wax nii, c'est-à-dire da ngeen amul matière moo tax ngeen di ci wax, mais loolu du actualité. Franchement, donc di leen féliciter, di leen ñaanal, di nuyu Sénégal 7. Il faut ma nuyu sama mag Alaaji Bu Kunta Njaay, di ko ñaanal Yàlla ak ay soxnaam, ndax sunu mag la, di sunu xarit. Di nuyu ñi leen di seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaanal réew mi Yàlla sunu borom def jàmm, di ñaan nawet bi ñu ngi toll ci bàcc gerte ak bojj, Yàlla nañ ko jariñoo. Di wax ni léegi nag Sénégal dem nañ élection, Yàlla def na élection yi jeex na ci jàmm dimanche, ñëpp liggéeyi nañ lundi, nit ñi nañ dem liggéeyi te wuti métier. Li ma leen bëgg a xamal mooy gone yi nañu xam ne mënuñu fexe ba gouvernement bi président Bassirou Diomaye Faye jiite, ñu jël ab xaalis def ko ci poubelle yi, ngeen dem di ko fa jël. Nañ wuti métier te liggéey te bàyyi coow li, jeex na. Am réew, élection day jeex cim réew. Mais Sénégal rek laa gis diggante élection présidentielle ba élection présidentielle, ñëpp saa bu ñu xëyee ci politique la ñu nekk. Dootoo jaay, jàngatoo métier, dootoo liggéey. Loolu du jëmale réew kanam. Te réew mi ndaw ñee ko moom. Am réew ay ndaw a koy doxal. Soo bëggee retraité, boo nee na mag ñi retraité, ndaw yi amuñu métier, nangu ñoo liggéey, réew mi fu mu jëm?
Bien sûr.
Nañu jàngi métier. Amul nag métier bi nag moo xam looy jàng, soo ko jàngee bu yàggee dana la amal njariñ.
Bien sûr.
May sant Sénégal, di ñaanal ndawi Sénégal yépp, góor ak jigéen, yal nañu ñime jamono.
Amin.
Yal nañu ñime jamono, yal nañ jekku jamono, yal na leen jamono bëgg. Yal nañu ñime jamono ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf.
Di wax ni maa ngi félicité waat sama président du parti, muy le président APR, président Macky Sall, doon sunu candidat. Ñu di ko félicité ci courage bi mu am, ndax dama wax ni am na ay quelques chefs d'État yu ko fi jiitu. Bi ñu toogee ba nguur gi jeex ci ñoom, dañoo dem seen yoon, bàyyi fi réew mi. Baye Ablaye Wade bëgg Sénégal moo tax bi mu jeexalee Mu dem ab diir ba doomam bi fi nekk di président Macky Sall, nguuram sax mu dellu siwaat samp ci réew mi. Mais président Sall, xanaa jéem ñi taxani wan ñoo daanu ci teen bi gën ñi nekk ci pind bi. Bu dellu siwaatee dugal réewam ci loxoom ci réew mi, dafa xam dynamique bi nga xam ni fi la bàyyoon Sénégal. Ci pont yi, ci université yi, ci tali yi, ci lycée yi, ci hôpital yi, et tant d'autres, et tant d'autres, et tant d'autres. Loolu wàññiwul dara. Heure bii daaw ku la noon Trump dana doonaat chef d'état Amérique, nga weddi.
Bien sûr.
Dem na ba ñu dóor ko bal, nga xam ni Yàllaa ci génn. Sama benn xarit daf damaa ree bërki dem ma jow, dama ree ba tëdd suuf, daf ma ni, dama ko ni fekk nuy waxtaan ci nga ñaay li président Ousmane Sonko gañe, ma ni ko Yàlla sunu boroom bu rëddee nga far, mu rëddaat nga far, mu rëddaat nga far, dalay far rëdd. Ma ni ko nit ñi nañu dem liggéey te xam ni ñii gañe nañu, nañ leen ñaanal assemblée bi dox. Ma ni ko Trump, gars yi def nañu lu ne, waaye Yàlla sunu borom ne ko yaay doon, yaay doonaat, yow ci yow la loolu di jëkk a amee ci Amérique. Nga doon chef d'état, kenn jaaraat sa diggante nguur nga dellu siwaat. Ma ne ko nag li ma jëkk a yéem mooy bal bi ñu ko sànni ba bal bi njoof nopp bi, mu ni ma sirt nag fetal ak tubaab gu mooy.
Jërëjëf Père Khadim Samb.
Donc loolu lépp ay waxtaan la. Di wax nag ni waxtaan yi ma def ci Sénégal 7, na Sénégal yëpp jàpp ni léegi ñun ñëpp noo bokk ndey bokk baay. Nanu àndandoo nu liggéey. Réew mi noo ko moom. France du ñëw defaral nu ko, Gambie du ñëw defaral nu ko, fenn du ñëw defaral nu ko. Kon nañuy dikk bokk ndey bokk baay tey wax lu baax te di ko def. Xam nga waxante lu baax ma jaw mooy tax boo liggéey buñ dajee mën a joxante loxo.
Bien sûr.
Loolu moo rafet.
Bien sûr.
Maa ngi balu Sénégal yëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, di félicité waat nag sama commune muy commune Dendey Guy gi. Bëgg naa su may bees sama gerte. Waxal naa la ko ngeen ñëw fekke mbeesam gerte mi.
Bien sûr.
Fekke dugub ji.
Bien sûr, bien sûr, incha Allah.
Il faut ngeen ñëw.
Jërëjëf Père.
Ma jaw maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Père.
Di wax nag ni pâtisserie Médina bii ngeen may fekk.
Waaw.
Entreprise yi ma am ci taabal ji laa toog créé ko. Fii pâtisserie bi tubaab bi ko moom muy Sil Thomas. Maamam fii la juddoo, baayam juddoo fii, moom mu juddoo fii. Gis nga comptoir bii nga gis, ay sénégalais yi ni moom a fi nekk. Muy pâtisserie bi nga xam ni képp koo xam ni bëgg nga lekk gâteau yu mucc ayib, fii ngay ñëw. Mooy pâtisserie bi nga xam ni meew mi buñ la koy defal, il faut est-ce que du bu ngeen génnee du ngeen mos café lait chaud bi wala café wala chocolat chaud.
Waaw, bien sûr, ak yeneen kii sax, yeneen pâtisserie.
Bu ngeen génnee xool chocolat chaud.
bi am coco Bi am coco bi am na, bi am coco boo ma ñamaloon.
Ba ñu génn.
Waaw.
Parce que xam nga lu tax moom rek mooy pâtisserie bi def 24 sur 24. Fii la Youssou Ndour doon toog, fii la Omar Pène doon toog, fii la Absa Gueye Yaay Joor doon jaar, Mapenda Gueye fii la doon jaar. Koo xalaat ci àddina jaar na ci pâtisserie bii, ndax ñi fi nekk effectif bi dañu am yar, ami teggin.
Bien sûr.
Tey kenn rek laay félicité, muy sama doom bi nga xam ne dafa marié barki démb, muy Aïssatou Diallo di madame Kébé. Mu yóbbaale nag ñoom Camara, ñoom Isaac, ñoom Ousmane Diop ak ñoom Aïda Ndiaye ak ñoom Wali Mata Sagna ak ñoom Marie Marie ñëpp ñu yóbbaale leen.
Jërëjëf.
Soo gisee fii sama kër la. Mooy fi nga xam ni lépp loo xam ni loo xalaat ci àddina lu jëm ci sucré wala salé, fii la neexee, fii la baaxee. Kon teg leen seen baaram ma dem te ñëw, c'est ça la réalité. Am sorry.
Jërëjëf Père Khadim Samb ci disponibilité bi nga xamante ni may nga nu ko tey, sa temps ñëw fii nu waxtaanee réew mi, waaye waxtaanee actualité, waaye tamit wax yu am solo yi nga xamante ni génne nga ko fi. Di la jaajëfal bu baax a baax, saa su ne nii lay demee. Mbokk yi ñu doon teewlu Sénégal 7 la woon ak Père Khadim Samb, di leen jox rendez-vous bu beneen yoon. Jaa ngeen jëf.